قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني.
توز جوائز تغني كل ما حين.
نعم الكمات. نعم الكمات. إذا الحماد بهم عفوت وما جفوت بهم نفيت بافتراء تنو لغيري آدم غيري بيوتني خير مع افتراء فوت أمري لمبطئ أمري ما.
Jëf mbokk yi, ñu ngi fii tey jii ci Madina, comme ni ñu leen ko waxee woon rek ci reportage yi nga xam ne ñu ngi leen koy jëlal. Étape bi bokk ci étape yi nga xam ne étape bu am solo la, muy fii nga xam ne mooy jaboot ko sëñ Abdou Khoudia Guèye ak sëñ Baye Khary, sëñ Modou Khary. Waaw kay, seenu njaboot, sëñ Bassirou moo nekk nii di sëñ Bassirou Guèye di xalifa bi. Tey ñu ñëwoon ci moom ngir waaj laaj ko rek lu jëm ci gàmmu gi ak taxawaay yi nga xamante ni moom lañ ci am, waaye itam diggante sëriñ bi ak sëriñ Mbacke Madina ba tax taxawaay yi am. Kon sëriñ bi, kàddu gi ngi noonu, incha Allah.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Maam Cheikh Ibra Fall, barke Sëñ Mbàkke Madina, sama barke Baay, barke Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen bokki Madina TV, noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ak Sëñ Tuubaa Mbàkke, lii ngeen di def suñu xol seet na ci toujours. Yal na leen Yàlla ak Yonent Tuubaa fay ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Suñu xol seet na ci guy. Sëñ Mbàkke Madina nag dañ koo fekk suñuy waajur ban ba Yàlla dogal ñu Yàlla def ñu ci maanaam njiit loo xam ne lii rek lépp waajur yi la. Kon li ñuy def mooy sant koy suñuy waajur bu baax a baax ak Yàlla yoon Sëñ Tuubaa Mbàkke, di leen xamal ne ñun daal wax dëgg Yàlla noo ngi ci ndigalam rek, di sant góorgóorlu rek ci lépp lu neex Yàlla yoon Sëñ Tuubaa Mbàkke. Man nag sama wax moom du ci sori, ndax sama rakk ji ma dendal muy Maxtaar Gueye mi ngi sama wet. Sama rakk ju ñuy wax Moustapha Gueye moo fi nekkoon, Yàlla def la ko soob ci moom. Ba sama kàddu itam moo ko yoroon fii nu ban dox ba Maxtaar Gueye mi topp ci moom di sama rakk, moom itam ma delloo ko kàddu gu moo ko yor. Lu may wax te mu teew moo koy wax, su ma fi nekkul moo koy wax. Loolu moo am na ci ndigal. Ñu ñaan Yàlla Sëñ Tuubaa Mbàkke Yàlla yàggal ko fekk njaboot yi ñëpp, ba lépp lu nu bëgg rek ci lu baax rek Sëñ Tuubaa defal na ko ci barke Sëñ Bamba, barke borom Madina. Waaw, Yàlla daal dogal na foofu rek lañ féete ci Sëriñ Mbàkke Madina, ba am na ci wax dëgg Yàlla ràññiku goo xam ne bu ne waa kër Sëñ Mbàkke Madina rek ci leen bokk. Kon noo ngi leen di sant bu baax yéen wetu.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Barke Borom Tuuba, barke Cheikh Ahmadou Moustapha Karim, barke Sëriñ Mbàkke Madina, barke Cheikh Abdou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ahlu Madina TV, ñoo ngi leen di siyaara, di leen balu àq ci coono yi, di nangu seen pastéef, te ñaan Yàlla mu yàgg lool, mu de nekk fi ba bari fi lool, Madina TV yokku ba yaatu fi lool. Ah, fii ngeen dikkee nag xat na ci nun ba waajaluñ ko, waaye nag loola bett man la. Diggante Maam Caat ak Seex ak Sëriñ Mbàkke Madina tàmbalewul ci Sëriñ Mbàkke Madina, mu nga tàmbali ci Seex Mamadou Moustapha al Karim mi waajuru Sëriñ Mbàkke Madina. Ak taalibe ak kóllëre ak pas-pas boole leen, ñu dem ba ñoom ñaar ñu ànd, ànd gu mutlax, gu dëggu, gu dëggu ci seeni xol. Maam Caat xamul woon kenn Bëggul woon kenn, nisirul woon dara lu neex Sëriñ Mbàkke Madina. Ñuy dox di dox di dox ba egsi ci ñun suñuy waajur jóge ci loxol Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw ci loxol Sëriñ Mbàkke Madina. Ñu ànd ak moom ci taalibe. Ñun ay taalibe lañu, duñuy seex, duñuy sëriñ, ay taalibe lañu. Ci ak ci taalibe gu leen fas yéene nekk abadan wan leen di fekki. Waaye nag taalibe yoo xamante ne sëgg nañ fenn mel ne xar muy for te dootuñu fi siggi mukk ba ñuy génn àdduna. Te loolu waajur yi ñoo ko ñooñ ci nàndal, ñooñu ci nàmpal. Sunu waajur àndoon ak magam ku ñuy wax Sëriñ Modou Khary Gueye di ñëw ci sëriñ moom Cheikh Modou Moustapha Karim di Sëriñ Abdou Khoudia Gueye. Ñuy dox ñoom ñaar ci ànd ci Cheikh Modou Moustapha ba gisatuñ Cheikh Modou Moustapha, ñëw ci Sëriñ Mbàkke Madina, ànd ak moom ci kóllëre ak pas-pas ak taalibe bu dëggu ba Yàlla dogal tey ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñëpp kenn nekkatu fi. Yëf yi dox ba egsi ci ku ñuy wax Alhaji Amdi Gueye. Tey ginnaaw Alhaji Amdi Gueye nekkatu fi, Alhaji Bassirou Gueye nekk fi di sunu mag, di kilifa kër gi. Yàlla na fi yàgg lool lool te ànd ak ñi ku fi mas a jaar, yàlla na la sutu fan ci daraja Yonent bi.
Jërëjëf. Taxawaay yi nga xam ne moom ngeen am ci bis bu sell bi di màggalu Madina, gàmmu gi incha Allah.
Gàmmu gi fas nañ yéene na rek noo ngi fi dikk di ko fekke. Ku fi dikk ku ne, lépp looy xew, lépp luy xéewal, da nga ko gis sa kanam, te it dana mat sëkk, te it dana des na ko mën a jublu, te it dana ànd ak jàmm. Loolu moo fi sunu taxawaay. Di ñaan Yàlla di nekk xamante ne noo nekk moo nekk ci kanam njaboot gi. Kee sama rakka, kii sama dooma, ndax mooy doomi Moustapha mi ma wut, mi ma taxawaay ab taxawaayam tey. Kon ñu leen sant bu baax, sant njaboot gi itam, ndax déggal nañ nu, topp ne nangu noo ànd ak ci yoon ci biir kër Sëñ Mbàkke Madina gii. Yal na yàgg lool te ànd ko wér, te lépp luñ fi mën a sër, luñ fi bëgg liggéey, yal na ko Yàlla jàppandalal ci daraja Yonent bi, barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen.
تنو لغيري آدم غيري بيوتني خير ما افتراء فوت أمري ما لبالي لم ترى. إني أقول ولا يميل لمن يزول مع الجيران. يا ذا الجلال، يا متعالي، يا خير والي، أجب دعائي. صل وسلم على المكلم ودوه ياسم وسلم على الرسول. قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني
توز جوائز تغني كل ما.